Information.
Modou Thiam, secrétaire général départemental du CUSEMS Diourbel. Waaw, bés ni ki tey di àllarba di 25 ci weeru mai, ñaari syndicat yi nga xam ne ñoo ngi ci daara diggu doom yi di CUSEMS ak SAEMS. Gouvernement Sénégal respecté wul ba tax na tey bi ñu xëyee ba 9h bankaat nañ suñuy loxo, dajaloo ak suñuy naataango, waxtaanee mbir mi, càmbar ko. Suba férié la, mais aljuma la même chose, dinañ defaat débrayage, samedi dinañ defaat débrayage, altine dinañ defaat débrayage, talaata dinañ defaat débrayage pour mën a tëj weeru mai wi. Ci gàttal mooy fii ak weeru mai di jeex moom, jàng ak njàngale ci daara diggu doom yi du am. Fa yàlla ñoom sax ñooñu ci gën a xiital, ndax depuis démb mayun ñu woon jàmm pour que plan d'action génn. Am na sax ñoo xam ne démb dañoo fippu, ñoom banque seen loxo bi ne ba constaté ne bulletin de salaire yi li état du Sénégal tënkoon ak ñaari organisation syndicale yooyu respecté wuñ ko. Donc tey vraiment jàpp na ne mot d'ordre bi jàngalekat yi suivre nañ ko ca na mu waree ci établissement yi ñuy jàppee daara diggu dóomu yi. Waaw, li ci gën a ñaaw nag mooy bi ñuy dem grève dañ doon wax respect des accords. Ñu nekk ci respect des accords yooyu ba état nangoo càmbar benn point ci point yooyu, muy li ñuy wax système de rémunération, mooy nan la ñuy càmbaree payoor yi ba mën a méngale jàngalekat yi ak yeneen naataango yi am ci fonction publique. État bi ñëw, ministre des finances moom moo joxe woon métaphore gerte kemb ak gerte xott, ne lii ma leen di jox da ngeen koy misaal ci gerte, suñ ko tànnee ba pare kemb gi moom lañ leen jox. Ñu doon jàpp ne suñ kemb googu kat danañ ci jot ba mën koo saaf. Malheureusement waxuma laa kemb, waaye sax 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 jotuñu ci. Muy lu ñu ñaawlu ci kàddu njiit, ci kàddu kilifa. Jàpp na ne kilifa kat su xasee joxe kàddoom war na ko mën a respecté. Te buñ gisee vraiment gouvernement bi ni muy doxee, jàpp nañ ne tey ci tey pour sauver école sénégalaise, lii nga xam ne ji ñoom ñoo ko tënkoon, jàpp ne lu mën a ne la joxe seen échéance, voté seen loi de finances rectificative. Jàpp na ne bi ñu yegsee ba fii, wax dëgg fa yàlla, lanu tënkoon ci ay góor, ay góor seede ko, ñu mel ni waa COSYDEP, ñu mel ni waa EPT, ñu mel ni dialogue social, seede ne lii gouvernement moo ko signé woon. Jàpp na ne bi ñu tollee fii, lu ñu waroon a mën a def la école sénégalaise continuer nekk ci jàmm, lépp jaar yoon. Comme ni ko collègues yi waxee, maa ngi dégg parfois ñu naan la couleur de l'année dépendra du comportement du gouvernement. Donc fi mu toll nii tey leen tàmbali, waaye amul dara loo xamante ne ji tey ñoo ngi koy nekk di laatable pour xeex bi. Pare nan ci tey plan d'action bi, def nañ boycott. Lépp loo xamante ne ji évaluation la ñu war koo càmbar ci élèves yi, bàyyi nañ ko. Lépp loo xamante ni examen la, bàyyi nañ ko. Lépp loo xamante ne ji cellule pédagogique la wala muy mouvement sportif, teg nañ ko ci suuf pour wan la ne banque nañ suñuy loxo. Adeb atum ren mi suñ bëggee mu jàll wala mu des fi, loolu ci gouvernement la dépendre, waaye ñun parti syndical pare nan banque suñuy loxo ba baa at miy jeex. Am ak ñàkk am, ñun dépendre ci ñun, ndax ñun organiser wuñ bac, defuñu bac. Ñun li ñuy def mooy corriger ak jàngale. Jàngale ak corriger nag moom fi mu toll nii dakkal nan ko ba baa gouvernement bi li mu signé woon nag ñun mu respecté ko, respecté ko à partir de la fin du mois de mai, c'est-à-dire salaire u mois de mai yi li ñu waxoon dana na ko def. Su ko deful, école bi fi lay toxee tëdd ba faaw du jóg.
Information.